Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Sa ñam ñépp a wax ni doy na fan jaajëfat xel kom di jëkk ja jar na wax su ñëpp di xëdi fanam fa dem ñépp a ko wax sa ndox maag sa ñam ma ñépp a wax ni doy na fan jaajëfat daari Daaru Salaam ja ci meloom ba jar na ngir ni ci Cheikh Saliou Mbacké ngir ni ci Cheikh Amdi Khady Fall jaajëfat am na ñu doon la lii du kër Daara mag bul ko jàppe ko nga naan xamoo daara di ko ndigal nga xam jaajëfati. Moo tax ba Seex Saaliw mi xam Sëriñ Saliou Mbacké lu Yàlla bind moo la xam, zahir ak baatin moo la xam, doyloo sa mbir jaajëfati. Moo tax ba Seex Saaliw jëlaat këru njaareem daan lay joxaat daara digal la boolewaat joxaat la fan jaajëfati. Su ñëpp di xëdi fan def nga fa jàkka def fa mbaar, bëggul Sëriñ Saliou buy féexlu toog ci mbaar, bu Yàlla jël ko doy na waar, nong koy siyaar jaajëfati. Sëriñ ne Yàlla ko matal mbooleem njaboot gi gépp dal Cheikh Mountakha Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati. Sëriñ ne Yàlla ko matal mbooleem njaboot gi gépp dal Cheikh Mountakha Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati. Say ndogu faa ñépp ko xam, seel ak sakkan galaa ca xam, lim ba ko def du neex a xam, ndax doo ko wax jaajëfati. Say ndogu faa ñépp ko xam, seel ak sakkan galaa ca xam, lim ba ko def du neex a xam, ndax doo ko wax jaajëfati. Tabaski jar naa yim sa mbir te doo ndamoo ko yim sa mbir, Yàlla na nu dooleen def nu mbër nuy daan tanaa jaajëfati. Tabaski jar naa yim sa mbir su ñëpp di xëdi fal te doo ndamoo ko yim sa mbir, Yàlla na nu dooleen def nu mbër nuy daan tanaa jaajëfati. Cheikh Amdi yéen nga koy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit, jëfal Pastef de mooy murit, tayaa ci man jaajëfati. Cheikh Amdi Faal yéen nga koy murit, na ñëpp def ni màggal borom daaru may, Baay Faal a tax ñu naan murit, jëf ak Pastef de mooy murit, tayaa ci man jaajëfati. Cheikh Amdi Faal yéen nga koy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit, jëf ak Pastef de mooy murit, tayaa ci man jaajëfati. Borom daaru bay Faal yéen nga koy murit, Baay Faal a tax ñu naan murit, jëf ak Pastef de mooy murit, tayaa ci man.
Sëriñ Faal ay dara Faal.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.